Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Ayca mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee ba tey rek, yéen a ngi topp fii ci People 221. Li ñu leen di wax rek, lépp loo xam ne événement la, du ñu dégg ci Samba wala Mademba, dañuy ñëw ba fi nga xamante ni fa la jafe-jafe ji am, fa la cause bi am, ñu jéem waxtaan am, ñu toog ak nag ki nga xamante ni wayjur la ci moom, fas yéene seq ak moom waxtaan nan la mbir mi demee. Góor gi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi fay, sëñ bi.
Maa ngi lay masaw di la jaale li ñu bokk.
Ñu ngi koy jaale, ñu ngi koy delloo.
Tey boo ñu doon wax kan mooy Moussa mi nga xam ne xam nga ko, rawatina aussi tamit nga nekk kilifa ci moom.
Waaw, Moussa sama sët la, yaayam doom la ci man, maak maamam góor ñoo bokk. Moussa xale la, xam nga fuggu xale tamit da ngay am jeunesse, fu xale yi di jaar rek la ñuy jaar, mais xale bu sedd la, boo ko fekkee mu toog da nga naan kii innocent la, xamul dara, dafa sedd, amul problème nag. Foog boo ko yëngalul du yëngu, fi mu toog rek lay toog. Yor naa ko, nekk jàngal naa ko métier, jóge na fa, nekkan na ci beneen métier, mais xale moom mbiru xale rek, mais lu mu ko xamee ku sedd la, amul problème, day ree rek, waaw, loolu lañ xam ci moom. Waaw, bu dajee mag ci biir kër gi dinaan teg sëgg ak loo ko xul xul conseil wax wax dal ci kawam it day sëgg ree rek, noonu la mel.
Naka nga jàngatee lu mel nii nga xamante ni fan yi booy xool bari na ci réew mi? Parce que nii nii rek sama benn collègue mu may woo di ma wax beneen crime bu am fële ci Tivaouane Peulh. Pendant ce temps là fi jamono toll ak yii demee nii, lan nga jàpp ne mooy waral yii nii di am?
Ah, xadar bi, xale yi léegi ku jóg yaa ngi wone beneen style, bëgg jaay jeunesse bi, bëgg, parce que àddina loo gis boo demeewul xel rek di nga def musiba ba nga xamante ne après ngay door a comprendre. Di nga def musiba ba pare door a comprendre li ma def. Li dal démb booy bi, ki ko def sax ban demee hôpital mu ngay yenu loxo yi. Dèjà rek conscience am dellu si na, mi ngi regretté, ak donte lu ñu jote jote rek mi ngay regretté, mais fekk c'est trop tard. Nit ki la ngay def lu ne, balaa ngaa def dara xalaat sa na jiital la sa xel, parce que lu ne mën na la cee fekk, ngay jeune wala ngay kilifa tamit, lu ne mën na la cee fekk. Àdduna bi léegi dafa jaxasoo, booy benn ñaar ñu génnee ngànnaay, te ngànnaay bi nit ki bu ko seytaane bëri doole, boo ko xasee génnee rek mun nga def jëyee. Man la may conseil nit ñi, nit ki surtout góor waroo sax doxee ngànnaay. Ngànnaay du pour góor, góor warul sax xeexee ngànnaay. Nit ki bu la tooñee, boo ko mënee nooxee ko say loxo moo gën, surtout jarbaat ak nijaay ak nijaayam.
Ah, donc ki mu joteeloon nijaayam la.
Waaw, nijaayam la, ki mu joteel doom la ci man tamit, waaw.
Ñoom dañu amoon règlement de compte wala jafe-jafe la?
Lu may yëg, parce que buñ ma waxoon après ensuite lan ma tegal, buñ ma waxoon yooyu yëpp duñ ci yàgg, parce que koo xamante ne toujours da ngay bëgg corriger xale, autoritaire, wane kilifa, waaw, souvent da ngay fermé wu ci xale yi, da bëgg wan leen sa kanam. Xam naa loolu ak xale bi rancune mun na am seen diggante, mais nag yéen ñi des ak moom ci biir kër gi, te ñun ñu ngi kër gu mag, ñoom ñi ngi fii ci kër gu ndaw, ñoom ñoo ñu war a di informer bu dara amee ne ah diw de mi ngi menacé diw wala diw ñu ngi jotee. Bu ko defee ñu mën a wax ak mag mag ki réglé ko, ne ko ah comme xale bi mënul dégg, yow xamal fi nga yem, waaw, ndax yaayam a ngi fii. Bul defee daal waxtaan ak yaayam, bu ko mënul ñu waxal ak ñun mag yi, ñun dinañ ko réglé. Loo gis buñ ko waxtaanee bu yàgg xëy na mënoon na bañ a yegg si fii.
Donc su ma la déggee, li nekkul problème boo xam ne démb rek la, dafa amoon benn règlement de compte.
Man sama li ma dégg démb, daan na ko kii, maanaam avertir, yamal ak tere xale bee génn ak yooyu, tere yenn fréquentation yi, comme nijaayam la mooy loolu. Mais d'après li yaayam wax, daan na ko artu, daan na ko artu, daan na ko artu ak yooyu. Arrêté boobu moo daan def, ma ne ko loolu nag waroon nga ko wax bu yàgg, waroo koo nëbbee. Bu ko defee dinañ ci waxtaan ba nga mbir bañ a yegg, parce que ñun xamuñu, ñun surtout ñun njaago xamuñu yii xeexee ngànnaay wala déedéet, musul am ci suñu famille.
Diw def na nii, diw jam ni nit ba rey ko, mosul, ñu ngi koy door a dégg ci famille bi. Mais nag dañuy delloo lépp ci loxo Yàlla, sante ko borom bi, te xam ne lii la dogal, lii moo waroon am, dañ koy nangu. Dem nouvelle bi tamit bu nga ko yëgee, man loolu laa wax, dama leen lu war am la, ala kulli xaalin nii la waroon demee.
Ndax amoo ci mbetteel?
Si, bett nañu ñun ñëpp, parce que man ne diw ak diw noo doon xeex ba diw jam ko, man tam ñu ba ne bu génnee arme rek dañu jàpp ne sax nijaay yi xëy na moo dem. Ci leen ma woo ne ma boobee dem, ma ne yéeme na trop. Nijaay ji moo na maîtriser jarbaat bi parce que moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole fuuf. Waaw, mun na ko jàpp yeew ko, waaye lu waral ba ngànnaay jóg mooy wax ji. Kon seytaane la ñuy wax, seytaane ma ne waaw, fu ne lay dugg. Te ne booy bi mu informé na ko, nan sant Yàlla, jéem a defal yaay ji rek mu dal. Luy am am na affaire famille la, mënu ci dara, mais nag yoon day def liggéeyam. Lu mën a am yoon day def liggéeyam, nan sant Yàlla rek delloo.
Am na yaay ji kon actuellement nii mu ngi ci loxoy yoon.
Waaw, mi ngi ci loxoy yoon parce que moment bi ñu àndee ñoom ñaar ànd dem hôpital, police ban informé police, police dafa ñëw pour jël arme bi, fekk fi nijaay ji, ñu ànd yóbbu ko. Loolu lan demee. Man dem naa police bi, ñu ne ma téye nañ ko, dem nañ lijjanti seen biir famille, waaw.
Donc ana corps bi, jotagoo leen ci ba tey?
Corps bi jotaguñ ci, moom lañ doon laaj tey suba, ñu ne defaguñ autopsie, ñuy xaar lu nu police wax rek, après ñu defee noonu, waaw.
Par rapport ak li xew nii, ban message ngay lancé ndaw ñi ak mag ñi? Parce que ci sa biir wax maa ngi la dégg nga ne souvent problème dina am ci biir kër, mais booy xool manque de communication souvent mooy dem ba affaire bi egg foo xam ne nii da lay ëppi loxo daal booy xool.
Waaw, ñàkk waxtaan, parce que nit ki sax su fekkee da ngeen nekk ci benn koñ, doo leen tuddante. Bu ci nit mu ne dox waslu àq rek, waslu leen ci àq par jàmm am ci diggante boobu. Famille da ngeen war a toog des fois ngay communiquer ak xale yi, waxtaan, dellu seeg ñoom, waroo mën a fermé wu ci ñoom. Kon boo ñoom it dañ lay sori, mais fekk yaa ngi wax ak ñoom rek, ku ci nekk di nga xam ne muy demee. Boobaa yii sax mën na bañ a ba mën ngeen cee bañ a yegg. Te ñu moytu violence bi, nañ ko moytu, moytu doxee ngànnaay, diw bu ma defee damay fayu. Àdduna du noonu. Ni ko boo ko ëppee doole da ngeen di muñalante, donte soo gaañoon sax yow yaa ko ëpp doole, doxeel ak sa xel. Xamal ne kii tey su ma ko génnee ngànnaay def ko ko, sama àdduna mën na fa jaaree yàqu. Nit ki looy def la nga war am sa sixième sens, dafa war a da nga ko war a utiliser. Génne na la ngànnaay, jam na la, xam ngeen kii yaa ko mën fuuf, téye ko. Waaw, bu fekkee nag balaa ngeen fay àgg sax, demal wax ak ay waajuram, moo gën. Ñu moytu arme blanche, baaxul. Léegi rey bi dafa bëri, deret benn ñaar ñu jaayante affaire, xaw ma dafa am lu ñu jël wala demee noonu. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Dafa am ñoo xamante ne dañ koy def ngir lan, dañuy jël leneen pour plaisir la, ñooñu noonu lan mel. Am ñoo xam ne c'est la première fois ñu def loolu. Kii tey mi ngi door a jàppante ne jël bakkan, xalaatuñ ko woon. Tey lii ci biir famille bi di yëngal na famille bi, xool yëpp jóg, ku ñëw looy njëkk a wax di war woon jëfee nii ak jarbaatam, dangay mer. Mais nag ndogal bu ñëwee ndogal la rek.
Ndax moom xale bi dafa amoon doom wala dafa amoon soxna?
Kin yóbbu, kin rey, kin dafa mat a am soxna, xale la. Kin rey mineur la, mineur. Xëy na nag jeunesse moom ak dëgër bopp des fois dina rax ci xale. Waaw, seytaane topp ko, mais terewul parents yi taxaw tout le temps di jubbanti. Waaw, di jubbanti. Ci loolu la nijaay ji nekkoon tamit di encadrer. Des fois nag da ngay bëgg imposer trop xale yi ak seen fukk, dañuy fippu, moo waral moo indi lii yëpp. Waaw, loolu la rek.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la masaw, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Maa ngi lay jaale li ñu bokk.
Waaw, yow jaaxle.
Tey boo ñu doon wax sa digganteeg Moussa, ban relation nga amoon ak moom?
Moussa Samb yoo la, Moussa wóor na Yàlla Samb yoo la, dañoo nax ba dem, billaay walaay. Samb yoo la, bañkat la, billaay. Fii nii musul nangul ba génn fii, wóor na Yàlla. Su génnee suñ kër rek lay ñëw. Billaay walaay wa taala, ñun lay la xam, billaay. Dañoo nax ba dem, wóor na Sëriñ Tuuba.
Boo ma doon wax yéen Ci ko wala tey yan qualité moo la gënoon a neex ci Moussa ci seen ànd?
Moussa champion la, bëggul kenn ku ko yab. Billaay walaay wa taala, bëggul kenn ku ko yab. Billaay, champion la, bañkat la. Tey la waroon dem liggéey si oto yi, tey la waroon dem tey. Wóor na Yàlla, tey la waroon dem ñu état yi nii mooy loolu noonu, billaay.
Moussa dafa nekkoon ndaw lu doon coow wala ndaw ñoo xam ne da doon histoire?
Du nangu, du suwaa du coow, billaay walaay, du suwaa du coow. Bëggul koo gis sax moom. Su ñëwee si booy lay toog waxtaan, heure tëddam jot mu dem tëddi, ñëw fii tëddi guddi lu mu guddi guddi si booy lay ñëw tëddi, fii lay ñëw tëddi si, billaay. Booy yëpp ay xaritam lañ, booy yëpp, billaay walaay wa taala, dañoo ndax ba dem.
Tey lan ngay fàttaliku ci seen ànd yaak moom?
Ànd maa ngi fàttaliku Moussa njëkk nañoo am problème maa moom, problème ñu yóbbu ñu feene kaso maa moom, billaay waa ñu meñcee ko ba génn. Wër na Serigne Touba Mbacke, champion la, billaay walaay wa taala, ak meeram fii gaal ay meeram yi ni jommi na, billaay.
Tey nga nekk xale, tey gis ñuy def lii say morom, te xale yi léegi ku ci màgg lenn ngay njëkk a xool mooy nooy teralee sa waajur. Tey ñi nga xam ne dañuy def lii nii, ban message nga leen di lancé?
Moussa, wër na Serigne Touba dañoo nax, billaay walaay, wër na Serigne Touba Mbacke dañoo nax, wër na Yàlla, wër na Yàlla dañoo nax. Grand bi defal lii du yoon sax, war na ko fee bàyyi ba si kanam, billaay walaay, wër na Yàlla.
Donc maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla na la Yàlla may xolu muñ. Merci waay. Maa yaa ngi ci jàmm. Maa ngi lay jaale li ñu bokk.
Waaw, yow jaaxle.
Tey boo ñu doon wax sa digganteeg Moussa, ban relation nga amoon ak moom?
Moussa champion la, Moussa wóor na Yàlla champion la, dañoo nax ba dem, billaay walaay. Champion la, bañkat la, billaay. Fii nii musul nangul ba génn fii, wóor na Yàlla, su génne suñ kër rek lay ñëw, billaay walaay wa taala, ñun lay la xam, billaay. Dañoo nax ba dem, wóor na Serigne Touba.
Boo ma doon wax yan jikko wala tey yan qualité moo la gënoon a neex ci Moussa ci seen ànd?
Moussa champion la, bëggul kenn ku ko yab, billaay walaay wa taala, bëggul kenn ku ko yab, billaay. Champion la, bañkat la. Tey la waroon dem liggéey si oto yi, tey la waroon dem tey, wóor na Yàlla, tey la waroon dem ñu état yi nii mooy loolu noonu, billaay.
Moussa dafa nekkoon ndaw lu doon coow wala ndaw ñoo xam ne da doon histoire?
Du nangu, du suwaa du coow, billaay walaay, du suwaa du coow. Bëggul koo gis sax moom. Su ñëwee si booy lay toog waxtaan, heure tëddam jot mu dem tëddi, ñëw fii tëddi guddi lu mu guddi guddi si booy lay ñëw tëddi, fii lay ñëw tëddi si, billaay. Booy yëpp ay xaritam lañ, booy yëpp, billaay walaay wa taala, dañoo ndax ba dem.
Tey lan ngay fàttaliku ci seen ànd yaak moom?
Ànd maa ngi fàttaliku Moussa njëkk nañoo am problème maa moom, problème ñu yóbbu ñu feene kaso maa moom, billaay waa ñu meñcee ko ba génn. Wër na Serigne Touba Mbacke, champion la, billaay walaay wa taala, ak meeram fii gaal ay meeram yi ni jommi na, billaay.
Tey nga nekk xale, tey gis ñuy def lii say morom, te xale yi léegi ku ci màgg lenn ngay njëkk a xool mooy nooy teralee sa waajur. Tey ñi nga xam ne dañuy def lii nii, ban message nga leen di lancé?
Moussa, wër na Serigne Touba dañoo nax, billaay walaay, wër na Serigne Touba Mbacke dañoo nax, wër na Yàlla, wër na Yàlla dañoo nax. Grand bi defal lii du yoon sax, war na ko fee bàyyi ba si kanam, billaay walaay, wër na Yàlla.
Donc maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla na la Yàlla may xolu muñ. Merci waay.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.